Alhamdulillahi albaaqi ala dawaam almutafaddili ala ibaadihi bi jasiri alataa wal in'aam. Ahmaduhu subhanahu wa askuruhu ala masidi alfadli wal ikraam. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu almaliku alaam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anaam. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashaabihi al a'immati al a'laam wa man saara ala hadihim waxtafa asarahum ila yawmi al maad. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom, di sant Yàlla mi aji des ci dappetu, Yàlla bi nga xamee ne ci ngëneelam la joxe ay jaamam ay xéewal ak may yu bari. Maa ngi koy sant di ko delloo njukkal ci ndolent teraange ak ngëneel yi. Maa ngi seet ne amul benn buur bu nu moom, mooy buur moo xam lépp. Maa ngi seet ne Seydina Muhammad ndawam la, jaamam la, mooy sangu mbindeef yépp. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yey njiit, waaye ak képp koo xam ne dox nga ci seen jub googu, xeeñcu seen mbar moomu ba bisub dellu ba. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa As-Samadiyya, nuyób islaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yi ak mboolem borom xam-xam yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Sàmb, mu jotale ñu ko waa daar ji yépp. Waaye di sant sëriñ Ahmadul Xadim moom sëriñ Abdou Samad ci bayit yi mu dugal, juróom-ñaari bayit yi moo tàmbalee wazid uluman daahudan wastiqaama wa bi rabbi ya rabbi dawil bu'di wal xurba, moo jeexe ci laka sukuru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jasirati ma yomba. Juróom-ñaari bayit yooyu nga xam ne mi ngi ci xasida li rabbin xafuurin, xasida gu yéeme googu, li rabbin xafuurin xad maha anni danba wa anni nafa iblisa fi bahri ma yomba. Xasida googu nga xam ne ci bahru tawil la. Xasida googu nga xam ne ay bayitam limub al ahad la, al ahad, ahad bu amee alif ak laam, al ahad 44 bayit la, 40 bayit ak ñeent. Juróom-ñaari bayit yi nag mooy juróom-ñaari bayit ya mujj ci xasida gi, mooy juróom-ñaari bayit ya mujj ci xasida limaahin. Ñaari bayit ya ko jiitu mooy ilaahi ila daari salaami lati biha unaajika xudni ajilan wakfini harba wa jannib dawil xudbaani dawil udwaani wa sharri jaanibi dawaaman wa habli nasra wala wudda wal xurba. Loolu la njëkk a ñaan Yàlla, nag ma may ma delluwaat Daaru Salaam ji nga xam ne fa laay di Yàlla yow, nag ma womat yóbbu ma ci Daaru Salaam jooju bu gaaw, te nga fegal ma guerre. Boroom ak noonu yi nag ak ñu yor aw ay, nang leen sorel sama wet ci dappetu. Nang ma may at nusra ndimbal, wal wudda nang ma may cofeel, wal xurba ak ko jege. Ñett yooyu la ñaan. Ba mu ñaanee ñett yi ba noppi nag la ne wasidni uluman nag, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga dolli ma ay xam-xam. Ulum la wax. Daaxudan may boromuk njub, wastixaama di boromuk istixaama. Kon fii ñaan na fi alhuda, ñaan na fi istixaama. Alhuda gi mu ñaan nag lu am solo la, ndax baatub alhuda safaanam mooy ad dalaal, mooy réer. Kon alhuda mooy njub, safaanam mooy ad dalaal. Cey bokk na ci li gën ci li Yàlla di jox jaam bi mooy ak njub. Njub bokk na ci xéewal yi gën a màgg ak may sun borom yi gën a màgg, ndax ku Yàlla fanqal ak ad dalaal jox la njub, deseetu la dara. Mboolem téere yi ak yonent yëpp leen taxoon a ñëw mooy indi fi alhuda, jële fi ad dalaal. Alif laam mim daalikal kitaab laa rayba fiihi, Alxuraan lu ko tax a jóg hudan lil muttaqin. Alhidaayatu nag am na ay martaba. Am na lu ñuy wax alhidayatul amma, Loolu moom Yàlla moo ko boole mbindeef yépp, kenn ku ne Yàlla moo lay orienté, moo lay jubal ci li yéwénal sa mbiru dund. Mooy loo xam ne saami la, mboole mbindeef yépp ñoo ci yem. Xaala rabbuna allasi ata kulla shay'in xalqahu suma hada. Boobu mooy alhidayatul hamma. Hidaaya bi dafay matale mboole mbindeef yépp. Am na lu ñuy wax hidayatul irshad wa daawati wal bayaan. Boobu moom ñi Yàlla togg jëf ci mbindeef yi, ñoom ñoo ko jagoo. Daxwatul xalqi wa bayaanul xaqi lahum, woo mbindeef yi wan leen dëgg. Loolu mooy lay sun borom ci mbindeef yi. Sun borom du mbugal kenn lu dul daa yónni ab yonant, wàcc ay téere ba noppi nag ku ko toppul nag sun borom nag am lay ci yow. Rusulan mubassirina wa munzirina li Yàlla yakuna linnaasi ala llahi xujjatun baxda rusuli wa kaana allahu xasisan xakima. Kon loolu mooy wa hadaynaahum najdayni wa ma kunna muhadibina hatta nab'atha rasula. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xasnatuha alam yaatikum nasirun xaalu balee xad jaana nasirun fa kadabna wa qulna ma nasara allahu min shay'in inna antum illa fi dalalin kabir. Kon hidaaya gi nag, hidaaya gi mooy hidaaya gi nga xam ne sun borom nee na yonent bi yor na ko, moo tax mu ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Hidaaya googu mooy hidayatul irshad wa dahwati wal bayaan. Googu nag sun borom nee na yonent bi yow moom googu yor nga ko, ndax wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Hidaaya googu nag am nañu ko doonne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci borom xam-xam yi, ci nitu Yàlla yi nga xam ne dañu woon jëmaleen ci Yàlla bil hikmati wal mawxisatil hasana. Kon hidaaya boobu mi ngi noonu. Am na beneen hidaaya nag boo xam ne nii mooy hidaaya ba ca topp, te mooy hidaayatu tawfiq wal ilham. Kooku nag Yàlla rek moo ko jogoo. Yàlla kum bëgg nga jub nga jub, kum bëgg nga réer nga réer. Ku Yàlla jubal kenn mënu laa réeral, waaye ku Yàlla réeral kenn mënu laa jubal. Boobu mooy innaka laa tahdi man ahbabta walakin allahu yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadina. Hidaaya googu moo tax sunu borom naan man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alu ala siratin mustaqimin. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi liyubayyina lahum fa yudillu llahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim. Kooku mooy hidaayatu tawfiq wal ilham. Kon ñetti xeetu hidaaya yooyu ñu am. Sëñ bi nag mi ngi ñaan fii ne sunu borom nag ma may ak njub, nag ma may science, nag ma may xam-xam, ba noppi def ma nag may nekk borom ak njub. Am na geneen hidaaya mooy al hidaayatu ila tariqil janna. Hidaaya boobu nag ëllëg lay am bis penc ba ginnaaw rek ga ak fay ga. Sun borom wax na ko inna alladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anhaaru fi jannaati nahim. Wax na ko wallazina xaatalu fi sabilillahi wallazina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yusliha baalahum. Kooku mooy hidaayatu ila tariqil janna alal xawli raaji. Kon gis nga xeetu hidaaya yépp am na. Kon sëñ bi mi ngi ñaan sun borom defal ko al hidaaya ginnaaw ba mu ko dollee xam-xam. Xam nga xam-xam rek moom la sun borom mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñaan ko mu dolli ko. Waxul rabbi zidni ilman. Aha, yonent bi sax daana musul naan Yàlla maa ngi lay musul bis boo xam ne nii ma fekk bis boo xam ne du ma ca dolli ko xam-xam. Kon waxul rabbi zidni ilman, foofa la sëñ Tuubaa tànqee. Moo tax mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga dolli ma ay science, nga dolli ma ay xam-xam, ma nekk boroomu njub, waaye ma nekk nag ma am istixaama. Te mooy al istixaamatu ala nahjil xawi ala al huda, wala al istixaamatu ala nahjil huda. Ma sax njub googu nag su ma ko amee ba noppi, naa sax nag ci njub googu, ndax al hidaaya huda gi day yóbbu nit ki ci al istixaama. Da ngay jub ba noppi soogo nag mën a sax ci ak njub nag. Al istixaama mooy sax ci ak njub.
Kon hidaayatu tawfiq bi ak al ilham bi sun borom moo koy xéwale ku ko soob ci jaamam ñi. Hidayatul ilham wa tawfiq bi mooy asaasul istixaama. Mooy asaasul istixaama. Moo tax bi mu ñaanee njub googu rek mu ñaan nag al istixaama. Sun boroom nag mooy def ci xolub jaam bi mu nangu dëgg, dimbali ko ci dëgg, muy dox ci dëgg, sax ci ak dëgg. Loolu mooy al istixaama. Kon sëñ bi ñaan na jub, waaye ñaan na sax ci njub. Hidaayatu tawfiq wal ilham googu nag njort naa ne moom lay ñaan foofu. Kon sëñ bi loolu la ñaan ci bayit wi. Gis nga kon bayit wi wala xab wi ñaan na ci ñett yu am solo: xam-xam, waxul rabbi zidni ilman, ñaan ci ak njub, waaye ñaan ci istixaama te mooy sax ci ak njub. Leeral naa la ñetti alhidaaya wala ñeenti hidaaya yépp leeral naa la ko. Sëñ bi ne kon nee na Yàlla nag ma may istixaama te mooy sax ci njub. Inna allazina xaalu rabbuna allahu suma staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu ala taqaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Kon al istixaama mooy sax ci ak njub. Bari na lu sëñ bi wax ci istixaama, boo demee ca Masaalik damay bañu gudd waaye ma ngi fa. Kon loolu mooy xabu wu njëkk bi, wa zidni uluman daahudan wa istixaama. Ñett yooyu la ci ñaan: xam-xam, njub, sax ci ak njub. Te nag istixaama nag fala ak baax yem, fala ak yiw yem, fala ak baax yem. Te it mooy dëgg dëgg karaama, mooy al istixaama. Sëñ Tuubaa dëgg dëgg karaama istixaama la ko jàppee. Bu nit doon dox ci géej gi wala muy naaw ci jaww ji, bu leen ko xool, attaa ngeen atte ko ci xool nu mu def ak ragal Yàlla, nu mu def ak njub, nu mu def ak sax ci njub. Kon loolu mooy xabu bu njëkk wi. Xabub ñaareel wi nag te mooy xaj su bayit wi, sëñ bi ne wa bi rabbi yaa rabbi dawil bu'di wal xurba. Allahu akbar. Li rabbin xafurin, xasiida gu neex la, xasiida ak bàyyi gii xasiida gu neex la di al ahad ci ay bayit. Kon yow sun borom, yaa rabbi, yow sun borom, baatub rabb, yow sun borom. Te sëñ Tuubaa fu mu ne yaa rabbi, sun borom wuyu ko ci bu gaaw. Léeg-léeg sax mu ne sun borom daf may may ba noppi na ma ñaan ma, léeg-léegi daf may jox xabla ma yadi, lu njëkk may taalal sama loxo di ko ñaan. Kon sëñ bi nee na yow sama borom na nga yar, na nga yar ci man dawil buxdi, ñi jeg, ñi sori, wal xurbaa ak ñi jege, ñi sori ak ñi jege ñëpp. Sun borom na nga leen yar ci man, na nga leen tarbiyaa ci man. Allahu akbar. Te nag dawil buxdi wal xurbaa am na ko jege gu sori, am na sori gu jege, waaye gu mën a doon rek, ku jege ku sori ku mën a doon rek, sun borom na nga ko yaree ci man képp rek dong. Lii nag sëñ Tuubaa def na ko ci biir xasida yi, te mooy yare gii mu daan yare ñu jege ak ñu sori. Moo tax mu ne wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi ca Jaalibatu Maraaxib. Yow sun borom na nga tarbiya, na nga yaree ci sama mbind mi, yow sun borom na nga ci yaree képp koy jàng ngir jëmmi sun borom. Kon xasida googu min baabi awlaa. Kon wa bi rabbi yaa rabbi dawil bu'di wal xurba def na ci jinaasa taam, ndax rabbi ak yaa rabbi gi bii turu sun borom la, bii nag yar lay firi. Kon ci man képp rek dong yow sun borom na nga yaree ñi sori ak ñi jege. Wahab lii bi kastixnaa anil xalqi xaadiman liman juuduhu xad axjaral wabla mun sabba. Allahu akbar. Yow sun borom nang ma may ma doy loola wëlif mbindeef yi, bu ma soxlaal dara mbindeef yi, nang ma may ak doylu ci mbindeef yi, ma doon koo xam ne nii dama doon jaam bu doylu wëlif mbindeef yi te aajowoo jëm ci yow képp rek dong. Kon nang ma may ma doyloo la yow sunu borom wëlif mbindeef yi, ma doylu mbindeef yi.
Waaye xaadiman nag may liggéeyal nag, may liggéeyaa ko nag nga xam ne tabam ga gàccal na waame buy sotti. Allahu akbar. Kon ñaan na suñu borom may ko fi ñaari biir, mu doyloo mbindeef yi, mu doyloo wulif mbindeef yi, mu doyloo wulif mbindeef yi, waaye nag nekk liggéeyaa kono ki nga xamee ne tabam nga gàccal na waame buy sotti. Wax na ko ca raaya fal xaysu min sakk bi juudil bar daa xajali. Allahu akbar. Fal xaysu min sakk bi juudil barri zu xajali. Nee na taw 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 waame tabuk yonante bi nga xam ne mooy albar da koo gàccal. Walay su xaabin li xawfin minhu faraaru. Allahu akbar. Kon bayit wi ñaan na ci Yàlla ñaari mbir: doylu wëlif mbindeef yi, waaye nekk liggéeyaa kono yonante bi nga xam ne tagg fi yonante bi nag, yonante bi nga xam ne ak tawam ak tabam gàccal na waame buy sotti. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a ragal Yàlla ñëpp, moo gën a rafet ñëpp, moo gën a xam Yàlla ñëpp, waaye moo gën a tabe ñëpp moom sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yonante boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ak tabam, kooku may ñaan liggéeyal ko, kooku muy ñaan liggéeyal ko te ak tabam gàccal waame, kooku mooy kan? Mu ne xabibi. Kooku mooy wax ne daa tabe ba taw ba tabem bi gàccal waame, kooku mooy sama soppe man Sëñ Tuubaa. Anisi, kooku mooy sama wittal man Sëñ Tuubaa. Fan? Mu ne fi ixtiraabi wa turbati. Ci tumaranke gi mooy sama soppe, mooy sama wittal. Bi ma nekkee ci sama dëkk mooy sama wittal, mooy sama soppe. Allahu akbar. Bu la neexee nga ne xabibi mooy sama soppe, wala anisi moo nekkoon sama wittal fi ixtiraabi ba ma nekkee ci tumaranke man dong ne cundung witta moo nekkoon sama soppe, sama wittalu xol, ki may wittali, kii toogaaleeg man. Waaye xabib yi nag mooy sama soppet ci fi ixtiraabi wa turbati. Kon ndekke yonente bi sallallahu mooy soppeb sëñ bi, mooy wéttali sëñ bi ba mu nekkee ci tumuraanke gi ak ba mu nekkee ci biir suufam. Kooku mooy kan? Mu ne shafii, shafii mooy ràmm sama, mooy ki may ràmm xadan ëllëg. Yow man yulaaqil ida talba. Ëllëg mooy kañ? Mu ne mooy bis booba nga xam ne, bis booba nga xam ne noon yi ca la ñuy dajeeg pertaange talba. Allahu akbar. Kon bayit boobu moom itam yéeme ne xabibi anisi fi ixtiraabi wa turbati shafihi xadan yowma yulaaqil ida talba. Ah, fu mu tuddee yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikhul Xadim faw mu julli ci moom, julli gu rafet, julli gu mat. Sëriñ bi fu mu tuddee yonent bi julli ci moom, damir sax bu koy buy wax ba indi damir sax ci yonent bi faw mu julli ci moom. Moo tax li mu def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mus sa def lu mel noonu. Li muy def lu ci julli ci yonent bi kenn mus sa def lu mel noonu. Ku ko weddi nga dem nga xool diwaanu salawaat ya ca nekk ci ay xasiida, ya ca nekk ci ay xasiida yu mu def te lépp di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme neex nga xool Muqaddamatul Xidma, nga xam ne Sëñ Tuubaa indi na ci 740 turu yonent bi, tur wu ci ne mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ko rafet, julli ko matale, indi turu yonent bi, tagg ko ci, kañ ko ci, ñaan ci suñ borom. Muqaddamatul Xidma nga xam ne moo waral yoonu géej gi, Muqaddamatul Kubra fi salaati ala al busra ak yeneen ak yeneen, lu mel ne Jaalibatu Maraqib, Mafatihul Bichri, Fathul Xafaar, diwaan yooyu. Te nag làmmiñam daawul du dañ mukk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy xool ci sa sëkkuru alxatuuf, Sëñ Tuubaa fu mu toll maa ngi lay wax ne maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Néeg bañ ko defoon Dakar, ginnaaw ba mu jullee ñaar rakkaa yooyu ci Baqara ak Ali Imran, julli ci yonent bi ci la nekk. Moo tax mu ne alayhi salaatullahi suma salaamuhu, sama soppe bii may wax, sama wéttal bii may wax, kii may ramm, kii may wax te ak tabam gàccaal waame, kookee daal jullik suñ boroom ak sëlmalam Yàlla na nekk ci moom, ci ay ñoñam ak saxaabaam yi nga xam ne xawaw indahu xisba. Allahu akbar. Làq nañ baatub xisba mooy naataange Ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taw, tawam bi dafa gàccaal, maanaam ak tawam gi dafa gàccaal waame. Su mu indee baatu waame, indi alxisba ci bayru ci topp, loolu dafa neex lool, ndax fu taw amee rek naataange am. Ñooñu nag am nañ alxisba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy saxaabaam yooyu. Mu teg ci ne ilaahi imhu aybi kullahu waqfini al adaa bihi waqfini al aadaa wa naara wa sabba. Kon ilaahi, yow buur bi, yow saa borom, faral ma sama ayib yépp. Te am na fu mu wax ne fii mu doon waxee lii te mooy jasirat maa yomba, fa la ko sun borom faralee ay bakkan yépp, te danaa ci ñëw. Kon Yàlla faral ma sama ayib yépp, fegal ma aw ay al adaa ci barke bi yonent bi. Waaye waqfinil aada, fegal ma noon yépp. Noonu yi nag ñi ci jëkk mooy nafsu, saytaane, hawa, dunya, bakkan, saytaane, bànneex, addina, ñooy dëgg dëgg noonu yi. Mu soog a tege nag noonu ñooy noonu baatini. Mu soog a ñëw nag noonu zahir yi, te mooy ñim jamonoonteel ci nasara yi, ci ña ko yóbboon ci exil bi. Waaye fegal ma sawara sabba cey. Kon gis nga bayit bi moom itam am na juróom mbir yu mu wax Yàlla dàqal ko ci. Na ko Yàlla faral ayibam, fegal ko lor, fegal ko nooni, fegal ko sawara, fegal ko asabba. Bayit bi ci topp nag mooy wa xudni li ahli saaliman xaaniman bihi wa daxban xini iblisa wal xaara wa sanba. Wa xudni, wa man ma li ahli, ma dellu sama ñooñ. Allahu akbar. Saaliman, may aji mucc, xaaniman di aji womal, bihi ci moom. Sëñ bi nag danay tudd baatu ahlu. Ahlu nag mooy ay ñoñam. Ahlu bokk na ca waa barsàq yi. Kenn ku ne sa waa kër ci sa ahlu lañ bokk. Soo ko wedee demal ci Alxuraan: fa maa kaana jawaaba qawmi illaa an qaalu axriju aala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatahharuuna fa anjaynaahu, ñu musal Luut, wa ahlahu ak ñoñam, illa imraatahu, ba mu des soxnaam. Soxna si daa bokk ci ahlu, moo tax sun borom ba mu tuddee ahlu sette ko ca. Bu ci bokkutoon duñ ko ca settee. Fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatahu. Allahu akbar. Ñi nga bokkal baay wala ñi nga bokkal ndey baay, sa ahlu lañ bokk. Waj'al lii wasiran min ahli haaruna axi usdud bihi asri wa asriko fi amri kay nusabbihaka kasiran wa naskuruka kasira innaka kunta bina basira. Ñaanu yent Yàlla Musaa ba ko Yàlla yónnee, mu ne kon sama mbokk mi Haaruna nga xam ne sama ahlu bokk, boole ko ci mission bi. Wa asriku fi amri. Kon say frère, say mbokk, ñi nga bokkal baay, ñi nga bokkal ndey baay, ñooñu sa ahlu lañ bokk. Waaye say doom ñooñu sa ahlu la bokk, ñi nga jaboote. Kon nang ma delluwaat sama biir mbokk saaliman xanima. Allahu akbar. Moo tax ca saxbaanu kasasin sëñ bi dellusiwaat na Sénégal ci réewam, ndax boobu Sénégal amagul xëy na, waaye dellusiwaat na ci réew mii, dellusiwaat na Daaru Salaam gii saaliman xaanima. Allahu akbar. Indaale sëri ci bu doom bokk na ci yasir icaar rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niraana. Sëri ci bu duna ngoog ñëw ci weeru Saxbaan, jaar fi mu jaar Sanusi fi mu jaar yëpp, ba ñim ñëwee nag ci xisroona Shawal, mu ñëw nag Daaru Salaam. Kon waxud nii li ahli saaliman xaaniman bihi wa daxban xinni iblisa wal aara wa sanba. Kon diirub jamono fegal ma iblis ak gàcca ak bàkkaar. Sëñ bi nag buy wax ak danb, du sunu bàkkaar yi di, du sunu bàkkaar yi, loolu beneen mbir la, ndax xasanaatul abraar sayyiaatul muxarrabin. Te al abraar nag ñu kawe lañ, ñu baax lañ. Al abraar yooyu mën ngaa wax ne seen moom itam mi ngi noonu.
Kon wa daxban xini iblisa wal aara wa danba. Sëñ bi ni mu tàmbale woon xasida gi rek noonu la koy jeexale. Xam nga mi ngi ko tàmbale woon ci li rabbin xafuurin xadd ma xadd maha aniya danba wa anni nafa iblisa fi bahri maa yomba. Kon moo tax baatub zanba ba mu indi woon ci njëlbéen ga, li rabbin xafuurin xad ma ani zanba, ba mu demee bay bëgg a jeexal ci xabu bu njëkk wa, moo tax mu indi wa daxban xini iblisa wal aara wa sanba wa anni nafa iblisa fi bahri maa yomba. Baatub maa yomba nekk ci sadru bayt wa, ci xaj su bayt wa, moo tax mu ne laka shukuru ci mujjantal ga, wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jasirati maa yomba. Allahu akbar. Kon daal yow Yàlla, laka shukuru, ak cant ñeel la, delloo njukkal ñeel na la yow suñu borom, ay ngërëm ñeel na la. Kon ay cant ak ay ngërëm yu jugee ci man Sëñ Tuubaa ñeel na la yow suñu borom, yow képp rek dong. Te nag cant gii ma lay cant ak gërëm gii ma lay gërëm, ñi cay sama seede mooy raqib ak xatid, ñaari malaaka yooyu nga xam nit ku ne ñu nga ànd ak yow. Maa yalfisu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Allahu akbar. Kon cant gii ma lay cant yow suñu borom, di la delloo njukkal, di la gërëm, ñi cay sama seede mooy raqibun atid. Mooy wane ne boobu sëñ fa mu nekk wéet na, mooy wane ne boobu sëñ fa mu nekk kenn néew fa kulul ñi koy wétali jooju, te mooy raqib ak atid. Moo tax xabibi anisi fi ixtiraabi, booba ma ngi ci tubaranke ga, ma ngi ci exil ba, ma ngi ci àll ba, ma ngi ci liggéey ba. Xusuur yi xalat wala ahlu xani tafarraqat li mati li si anhul madihu xasir, ne foofa xariban waxidan faridan. Moo tax raqib xat rek ñoo ko mënoon a seere, ndax keneen ni ko fi dañ koy déggee ci wax jooju. Waaw nag ba ngay sant suñu borom, cant yooyu ak ngërëm yooyu ba muy jógee ci yow di jëm ci suñu borom képp rek dongul, te say seede nekkoon raqib ak xatit, loolu fan la woon? Mu ne fal jasirati, fil jasirati. Ah, ban jasira la? Mu ne maa yomba. Booba sëñ bi ba nga ca jasiratu maa yomba. Foofa nag jasiratu maa yomba googu sëñ bi daj na fa coono bu ne, waxal na ko boppam ci saawu sakur, mu ne wa xarajtu minha ila jasiratin uxra lam yakun fiha man lahu xaajatun ila uxra. Ginnaaw ba mu agsee Gabon, ci jasira Gabon, ginnaaw ga dafa génne dem ci beneen jasira boo xam ne jasira boobu kenn ku yittewoo mbirum àllaaxira amu fa. Wa baxda wusuli ila tilkal jasirati makastu fiha xamsa sinina. Nee na île boobu def naa fa 5 at. Wa ana fi tilkal muddati mutaxarribun mujahidun li nafsi wa tanin. Diggante boobu tumuranke naa fa, jihaad naa fa ak sama bakkan. Wa naajaytu llaha tabaraka wa taala fi tilka sinin bi makatiba lam yujus wala yujus ibrasuha li kawniha asraran ilahiya laa yasaalu ladayhi taala wala daa man qil fihi ihsasuha. Nee na deyal naag suñu borom ci 5 at yooyu ma nekk ci île boobu, deyal naa fa ak suñu borom ci ay mbind yoo xam ni lam yujus wala yujus ibrasuha, daganul te dagan mukk mu feeñ, ndax ay secret la yoo xam ne sama digganteeg sama borom la. Mu ne wa fi tilkal jasirati allaftu muqaddamatayni fi salaati ala nabil amin alayhi bi ali wa sahbihi salaama man kafaani kulla man yunkiru wa yamin. Nee na ci île boobu taalif naa fa ñaari muqaddama yoo xam ne yëpp ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon. Benn bi mooy muqaddamatu nasri fi salaati ala man jaadali bil kusri, bi ci des mooy muqaddamatu nasmi fi salaati ala man amarani bil kasmi, wa kullu wahid minhuma fawqa dalaa'il xayraat. Ñaari muqaddama yi bu ci ne kawe na dalaa'il xayraat ala muallifiha ridwaanu man jaadali bil mayraat. Cey borom dalaa'il xayraat am na tawfeex bi ko Sëñ Tuubaa tuddee, ñaanal ko sun borom gërëm. Mu ne ci jasiiri googu nag laa deyaaleeg Yàlla, tàmbale ko ci muharram tamxarit ba ci mujjantal tabaski. Deyaale yoo xam ne nag mujj na nekk di ab laxa xujja, lay wa gën a matal ci képp koo xam da ngay dingat wala ngay sikk sàkk lenn ci moom, ndax yooyu mi ngi jógee ci mbàmm daanuk sun borom mi nga xam ne moo ne innama amruhu isa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Te kat jamono yooyu wa inni hiina isin Laysa lii ilaa xayri taala rukkunun. Jamono jooju awma benn wéeruwaay lu dul suñ borom. Mu ne wa fi saahili bahri tilkal jasira waqaftu murtajilan. Ca tafisu géej googu laa taxaw man Sëñ Tuubaa irtijaal nag. Wa fi irtijaali maasrakatu wa maa naafaqtu. Te ba may irtijaal googu bokkaale ma ak sama borom dara. Wa maa naafaqtu. Jasira maam yomb googu sëñ naan laka sukuru wa ridwaanu minni wa saahidi raqibun atidun fil jasirati maa yomba. Fa la Sëñ Tuubaa taxawoon ne li yashhad bi kawni abda man yaxfiru danba wa kawni xadiman Mustafa bahar maa yomba. Wali saat bi anni la udaahinu musrikan xalilan habiban lilladi karamal janba. Xam naa géeju maa yomba, géeju maa yomba ko am tawfiix la. Géeju maa yomba am na tawfiix de. Tudd gi ko Sëñ Tuubaa tudd ci xasida gii, aw ma sikk sàkk ne dana ci vante wu, dana ci bég ci biir géej yëpp, ci biir jasiira yëpp. Sëñ Tuubaa lu mu tudd yemut ak lu mu tudd, fu mu jaar yemut ak fu mu jaar, lu mu laal yemut ak lu mu laalul. Loolu Yàllaa ko dogal. Ku mu neex dogal suñu borom la, ku mu naqare dogal suñu borom la. Fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Waaye sama maam Sëñ Abdou Lahad ne woon na boo ko toppee ba ca bisa saraabu wa saadu murtafaxan da nga xam ne gën gëm a gën. Wa inni xalilun lil muqafa habibihi alayhi salaama man kafaani bihil kisba. Jasir maa yomba googul Sëñ Tuubaa taxaw ca tefes ga di ko waar naan ko ayaa bahru wahid laa tusalis. E yow géej maa yomba, wéetalal Yàlla, bul wax ne Yàlla ñett la de, Yàlla kenn la. Fa rabbuna sunu borom taala kawe ne ani taslis ci ñett. Kon Yàlla du ñett, Yàlla kenn la. Kon akrim teralal bi ci moom rabba di buur yow géej gi. Fa kun zattirabin musbidan min maxaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Allahu akbar. Kon ma ngay sàkku géej maa yomba seedal ko ne moom jaamu bi Yàlla miy jégal bàkkaar, waaye liggéeyaa ko ne Moustapha moom la. Waaye ma ngay sàkku ci géej gi mu seedal ko ne moom jaamu bi Yàlla la. Laka sukuru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jasirati maa yomba. Sëñ Tuubaa nee na ci jasirati maa yomba googu noonu araani rabbi xuyuba nafsi kullaha wa taharani minha. Ci jasiru maa yomba baab googu, jasiru maa yomba googu la ma sun borom wane sama ay bakkan yépp, laabal ma ci ba ma set wecci. Kon ilaahi mu ay bi kullahu ga ma waxoon mi ngi noonu. Fa la ma wane sama ay bakkan, laabal ma ci yépp, xatta sirtu xaadiman li rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ma mujj doon liggéeyaa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baadama sirtu abdan xaalisan lahu tabaraka wa taala. Ginnaaw bi nga xam ne doon naa jaamu bi Yàlla bu set wecc, bu dara koojul, jaamu bi Yàlla képp rek dong bu set wecc ci lul sun borom. Ba sun borom xataa jaadali bi maa jaadali bi, ba sun borom may ma la ma may loo xam ne nii mimma laa yunkiruhu xayru shaqiyin matrudin an il adrati al muqaddasa min zawil ixtiraari, min zawil ixtiraari wa takabburi wal xasadi wa nufuusil mudannasa. Yàlla may ma fa lam ma may loo xam ne nii ku texee di ku ñu dàq ca xadara bu sell ba, kooku rek moo koy dingat. Ñooñu mooy ñi waru, ñi ngan nganlu, ñi ñaan te am bakkan yu bon yi. Moo tax Sëñ Tuubaa kon li ko Yàlla may, li ko Yàlla may kii rek, ñii rek ñoo koy dingat. Ku texee di kuñ dàq ci alxadratul muqaddasa, mu bokk ci ñu waru yi wala ñu rëy ñi wala ñu iñaan ñi wala ci an-nufusul mudannasa. Allahu akbar. Kon mi ngi noonu. Sëñ Tuubaa nee na at yooyu nag ma nekk jësit maa yomba di wax laka sukuru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jësit maa yomba. Jamono yooyu juróomi at yooyu laa mujjee na mel ne jant man Sëñ Tuubaa tiim ñëpp, waaye mel ne jant ci jëriñ ñëpp, jant tiim ñëpp, waaye jant ak leeram gi ak njëriñ ñëpp ci yem. Foofee laa làqe almawaahibul ladunniyaat. Foofee laa taalife kitaab boo xam téere boo xam ne kenn musta taalif téere bu mel noonu. Kon maa ngi dog ngànt di jéggalu Juróom-ñaari bay di daal ñu ngi nii ci rabbin xafuurin. Wa zidni uluman daaxudan wa istiqaamatan wa bi rabbi ya rabbi dawil buxdi wal qurba wa habli bika istixna an il xalqi xaadima liman juuduhu qad axjalal wabla munsaba xabibi anisi fi ixtiraabi wa turbati shafihi xadan yowman yulaaqil ida talba alayhi salaatullahi summa salaamuhu bi alin wa asxaabin xawaw indahu xisba ilahi imhu aybi kullahu wakfini al adaa bihi wakfini al aadaa wannaara wasabba wa xudni li ahli saaliman xaaliman bihi wa daxban xini iblisa wal aara wa danba laka shukru wa ridwaanu minni wa saahidi raqibun atidun fil jisrati ma yomba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.